وجاءت كل بحمد وشكر.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Noonu ma ko waxee it ci bu liggéey yooyu jàllee bi fi sëñ Mbàkke jógee it, noonu ma ko waxee rek, ku mel ni sëñ Abdul Fattah bii nga xamee ni mi ngi àggale jumaay Taïf ji, nga xam ne gannaaw sëñ Mbàkke Muhammad dafa mel ni loolu moom la fi jëkk a feeñal ab taxawaay. Te loolu it sax mooy li fi gën a fés, ñu gis mu sàkku mbooloo mi ànd ceeg moom. Loola it yaakaar naa ni ñëpp xam nañ ci ab taxawaayam. Mel na ni saa bu sëriñ bi mosaa soxla ñu jëlee suuf su mën a liggéey indi ko ci jumaa ji, moom la ko daa sant. Moom itam njàmbaar gu ci ne def na ko ca. Am na bopp dañoo indi suuf ba mel na ni sax kër ya fa jege xaw nañoo sonal seeni boroom, ndax mbooleem kër ya fa jege rek dañ faa jal jali suuf, dañoo jël pénc mi ba mu xaw a daj, ñu wër mbooleem mbedd ya romb kër ya fa jege ñu jal ko suuf.
Waaw, jël ko benn barab. Waaw, bu ko defee waaye bu ñu dem di ci defar dara. Waaw, ñu def.
Waaw, yéene nañ ko rajo bi.
Ah, wax
nañ ko ci rajo bi. Nee nañ ko def ne Xelkom. Xelkom buy dem dañ naan ni ba liggéey ba àgg ba set wecc, ñu doog a wàññi. Kon nag fii nañ ci kenn xalaat wàññi ko. Nañ toog ba liggéey bi ni ko sëñ bi bëggee mu àgg, ba sëñ bi woo nit ñi yeewi leen, ñu door a dem. Waaye bu kenn xalaat wàññi ko su liggéey bi àgg, ndax liggéey bi des na ak àggul, dañuy fanaan. Loolu yéene nañ ko.
Kon nag
yéene nañ ko, bu ci kanamee danañ ko yéene waat.
Sama xol sedd na. Waaw, bu baax. Xol bi sedd na. Waaw.
به من الذي يؤدي القدر وليهب يا ربي رحمنا بألف الله.